ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاة.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xeyra xadimihi wa mawala. Wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yu tedd yi topp seen télévision As-Samadiyya, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñ borom mu yàgg fi loolu taana ko wér. Ñoo ngi nuyu ak ziyaara bu baax Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Chouaïbou, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi lool taana ko wér. Di nuyu ak ziyaare tabarakallahu sëñ Omar Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Guédé, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaar, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi lool tànn wér. Mbokk yi, ñoo ngi fii ci Guédé Bousso di waajal gàmm gi. Guédé nag buñ ko waxee bokk ci pàkk yi nga xam ne pàkk Seexuna Ahmadul Xadim la. Sëñ Abdou Samad dafa amoon xemmemteefu fépp foo xam ne yaa ngi koy dundale gàmm gi ci barabi Sëñ Tuubaa yi, ñu dem fa waxtaan ci borom barab boobee ak naka la daan dundale gàmm. Tey nag ñëw fii ci barab bii di Guédé, fas yéene waxtaane gàmmu Guédé ni ko Sëñ Mbàkke Bousso daan def ak njabootam. Ñu ngi ànd ak koo xam ne nag du ko ñuy présenté ci biir réew mi wala bitim réew, muy Serigne Cheikhouna moom Serigne Sidi moom Serigne Mawlaay moom Serigne Mbàkke Bousso. Xam naa ginnaaw bi ñu ko nuyoo, ziar ko, ndokkale ko, dañ ko jox kàddu gi rek. Bu ko defee incha allahu mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi, bu ko defee ñu doog ñëw ci waxtaan wi. Serigne Cheikhouna, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk képp koo xam ne rek yaa ngi seetaan As-Samadiyya mu fekk la ci jàmm. Tey jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy alxalifatul am di tariqatil muridiyya, ak Sëriñ Omar mi nga xam ne mooy xalifa dëkk bi. Di nuyu ak di sant bu baax a baax, di ziar Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mi nga xam ne moom mooy borom télé bi, di ko ñaanal Yàlla moom it Yàlla yàggal ko fi lool. Di ñaan Yàlla télé bi it gën a bokk ci télé yi ëpp doole, ndax njàngale yi ci jaar am na solo lool. Ñaan suñu borom ma nangul ko liggéey bi yëpp. Di la sant bu baax a baax yow it sëñ Cheikhouna ci dalal gi ak jéego yi ba agsi fii. Baax na, kon nag xam naa ñu kii ba dellusiwaat ci waxtaan wi rek.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna ci nuyoo bu am solo boobu. Ni nga ko xamee, noo ngi waajal mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, mu gàmmu, di xeñtu ni nga xamee noonu la ko sëriñ bi daan defee ak njabootam. Ñëw fii nag ci Guédé ngir fas yéene incha allah waxtaanee gàmmu gi nga xam ne moom la sëñ Mbàkke daan def fii, ànd ko njaboot gi, ginnaawam itam njaboot gi di ko taxaw. Waaye sëñ Cheikhouna, loolu faaw maam ab laytaay bi di ci jiitu mooy ñu xam cosaanu gàmmu ak ay njariñam ñi nga xam ne mooy dellu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ku ko def itam njëriñ yi nga xam ne mooy dellu si ci yow. Loolu itam baax na ñu xam ko ba ñu dugg ci waxtaan wi incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikhouna. Comme ni nga ko xamee rek, gàmmu moom borom xam-xam yi dañoo jàpp ne am na ñoom ci borom xam-xam yi dañoo jàpp ne moo gën ci guddi yi sax, ndax kenn tudd ko ci alxuraan directement, waaye laylatul xadr mi nga xam ne sax moom la Yàlla tudd ci alxuraan, am na ñu jàpp ne gàmmu gi moo ko gën. Ndax li ko waral mooy bu fekkonte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amut, dara mën naa bañ a am. Noonu gis-gis ñu lu yaatoo yaatu ci lislaam noonu lañ gisee. Moo tax kon loolu mooy dëgg. Kon taxawaayu gàmmu naka jekk ba yonent bi dikkee rek, guddi ga daal di dikk rek, solo sa boobu la tàmbali. Ñi mën a wax ne yonent bi ci boppam nag, comme niñ ko xamee, daan woor altine, te buñ ko mosaan na laaj ana lu ko waral, lam daan wax lépp mooy dama cee judd. Kon loolu aw xeet la woo xam ne boroom xam-xam yu bari jàpp nañu moom moo ko tàmbalil boppam. Bi ca topp it mooy jaam ba nga ka nga xamante ne si ab yéefar bu mag la, bi yonent bi juddoo mu dal ciy bég ba goreel ab jaamam. Wér na ci xadis ne altine jot saa su waxtu wa dilsee rek sun borom day gën a wàññi mbugalam ci sawara, te kooku gëmut Yàlla. Kon su ko defee, bu fekkente ne ñi gëm Yàlla nag ñoo koy def, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo waral ngëneel yu bari yi nga xamante ne si am na ko ba tax ñëpp fonkoon ko, nit ñu baax ñi. Gàmmu nag kon noonu la tàmbalee di jóge ca penku ba Di dikk fépp fu lislaam jaar mu jaar fa ba ni mu agsee fii ci Sénégal. Di loo xamante ne si it mënees naa wax ne yàgg na fi, waaye nag Sëñ Tuubaa ci boppam am ca tawféex goo xamante ne si comme noonu ma ko waxee ne ahyaytu mawlidan nabi min ashasi, nga xam loolu jéggi na 1900 ca 1800 yi lay doon. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la lool, ñi ko njëkk a def ci la bokk. Ba noppi nag defin woo xamante ne si wu yéemi la, waaye yëmu ca, da koo bindal boppam. Ndax boo jàng téere yi nga xamante ne si taalif na ko, da nga ko ci gis lu baree baree bari. Bu dee tey jii boo jàng xasida yi ba gis ba àgg ci Jazbul Xuluub, gis nga mënoon fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi gayri sarafi walaw bi qadri dirhamin fa innahu kaman xadar yowma xunaynin wa sabar wa yowma badrin wa nasar. Maanaam képp koo xamante ne si nee na dépensé na ci guddi gu tedd googu di guddi gu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alal, te nee na jubluwoo ci ak yàq, donte daa tuuti ba toll ne ab dirham, nee na kooku day mel ne koo xamante ne si teewe na xare yi nga xam ne mooy Xunayn ak Badr ba noppi dimbali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag am na ñoo xam ne taxut bis yi jubu leen ba dañ koo jàppee bidaa, waaye daal ab yéefar lu loo xam ne tàbbi na ca sawara te bàkkaaru bokkaale Yàlla nee na du ma ko jéggale te yëpp laa mën a jéggale, waaye juddu Yonent bi ca la bégoon, loolu tax ñu wàññil ko mbugal saa su waxtu wa dilsee. Kon loolu jullit bi nga xamante ne si nag moom daa gëm Yonent bi ba noppi di ko def, da ngay xam ni kon tiyaabam fu ñu la wax ne la àgg na fa rek, da ngay mën a waat ci Yàlla ne weesu na ko sax. Kon lu lépp Sëñ Tuubaa it ni nga xam ne noonu la ko doon dundale ba ñëpp gis ko, te dundal gi doonul ne nit ñi ñoo doon ay taalibe murid rek xër rek nan ñi ko dëkk njëkk a def ci la bokk wala defin ni mu ko daan def defin yëpp doole ci la bokkoon, déedéet. Te ji ci archive yi ngay gis am na at moo xamante ne si dañ cee bind ne train yi jóge Ndakaaru jaar dëkk yooyu yëpp ak si Khombole ak yooyu ba Jurbel, bis yoo xamante ne si train yi dafa dox lool, paas yi bari lool, ñi lim damay bañ a jum ci lim ba ne muridi Ahmadou Bamba yi ñoo doon gàmmu ji fa moom. Nga xam ne comme ni ñu réyale léegi màggal naan train gi daa xumb ak yu demee noonu, boobu moom dañ naan train yi dañoo dem Jurbel ndax Sëñ Tuubaa mooy gàmmu foofu. Moom it mu ko daan def foofu comme ni nga ko xamee ci njaarim, defin woo xamante ne si moom it faw xana moom ci boppam. Ña nga xamante ne si da leen a seexaloon wala mu yabal leen ci ay barab ñu nekkal ko fa it ba mu gërëm leen, ñoom ñëpp kenn ku nekk am nu mu ciy taxawee ba noppi di sukkandiku ci defam gu barkeel googee akum njàngaleem. Moo tax léegi ma doon wax naan fokk lu mën an wax yi ba mu àgg. Waaw, Sëñ Tuubaa nag doonoon koo xam ne ku ci fonkoon julli ci Yonent bi la ak jaamu Yàlla yëpp, waaye nag ak li ñuy wax berndeel. Gis nga mu ne fa man taaman hayya a liman lahu qad xaraa mubajjilan fa xaba a xayraati ahlil himami. Nee na képp koo xam ne waajal na ci aw ñam ngir ñi nga xam ne ña nga nekk ci gàmmu ya di jaamu Yàlla ak di jàng, nee na ak di màggal, nee na kooku bu fekkonte ne yiw yi gaa yu baax yi am yëpp ahlul himma, neen su boobaa mënees naa wax ne moom denc na ko. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne xamal nañu ko ngir ñi di ko def ci guddi gàmmu. Dégg nga, nee na képp koo xamante ne si da ngay jàng lañ jàng dañ ko tifli ci ndox ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na fa shurbu bil mutahhari yakuffu kaydal marghami. Nee na naan ca ndox moomee rek, gis nga, nee na pegum pexem noonu yëpp nee na da koy fekk. Te nee na yunawwirul xalba sharab min dalika al ma bil mujab wal xalba yuxyi duna aab wa an shaqaa'i yaxtami. Nee na noonu nga ko dégg ba mu àgg. Kon yooyu yëpp ay ngëneel la yoo xamante ne si rek nee na day leeral ab xol, naan gi ngay naan ca loolee, te day dundal ab xol. Daal di wax ihya mawlidil bashir yaxmil xiyaala wa duyuur. Kon dundal nee na gudd gi Yonent bi sax day tax njaboot geeg kër yeeg yëpp gën a am sécurité ak kaaraange. Kon noonu mu ko waxee ci kii yëpp nga xam ne bàyyiwu ci dara, dafa dem ba guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li lay xamal ne yéemata guddi yëpp rek, noonu mu waxee xew-xew yi nga xam ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkee da caa xew, ne nga xam ne ay kenn mënu ko tuddee mu'jizaat, waaye mënees na ko jàppe ay irhasaat. Dégg nga mu ne iwaanu kisran sadaa fiha wa xablu rufia samkun lahu fartafa naxwa samal mukarrami hatta sarirun kasara li ajli hawlin ihtara min nuuri afdalil wara rabbi alayhi sallimi. Nee na pale Kisra ba sax daa xar, te nee na bu kawe la woon, Daanaka mooy gratte-ciel yi ci seen jamono ñoom, ngir tiitaange li nga xamante ne si ne na lépp loo xam ne dug njub tey bokkaale Yàlla ak yu demee noonu rek amoon na ko ngir ak leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne melowoo mu ko waxee mu ne xatta sarirun kasara, lal ya sax dañoo damm. Kon nga xam ne ba mu ko Sëñ Tuubaa di wax booba fekk na moom fi muy dund xamuñu woon lan mooy séisme wala suuf si yëngu. Ànd ak loolu ni mu la koy melale rek li lay xamal ne loola science dafa dem ba nangul ko boppam, ndax séisme métit bi mi ngi gën a yokk rek biñ demee bay tabax ay étage ak yu demee noonu. Waaye ñoom ñu dañ dëkk ci ay foo xamante ni si daanaka ay mbaar ak ay xayma lay doon, séisme mën naa am te du wàññi dara. Ndax boo déggee suuf si yëngu day raf rek, suuf bu yëngoo ñëpp faatu, day raf rek. La tax nag bu rafee étage yeeg yëpp daanu mooy étage yi dañoo kawe wala yu demee noonu. Waaye da ngay gis bu amee ci jamono yi ñu toll lal yi ci biir ni mu mel day dammutoo. Te Sëñ Tuubaa xamutoon ci zahir bii abu mel noonu, maanaam environnement bi dundut foofu. Waaye ànd ak loolu bi mu lay melal iwaanu Kisra ni mu yàqoo àgg nañ ci lal ya da caa ta'assur. Loolu nag ku ko gëmutoon it boo gisee science ak jamono ji ni ñu découvrir loolu da nga xam ne kon loolu noonu la war a mën a amee. Loolu ay irhaasaat la ak nam la xew ca guddi ga yëpp bayiwu ca dara rek. Loolu moo wax ne nuurun azimun xad yara bihi xusuuru xaysara man kaana fi ummil xura bi makkata xayrul xurumi. Maanaam nga xamante ne si nuurun azimun xad yara bihi xusuura xaysara man kaana fi ummil xura makkata xayrul xurumi. Nga xam ne ki nekk ci dëkk yu sori ya day mën a gis, day mën a gisante dëkk yu sori. Loolu it buñ la ko daan wax lu xoroma la, leer gu àgg foofu. Te jamono ji ñu toll tubaab bi dañoo dem ba gis ne volcan yi ngay dégg yonent bi tanabbu daal di xibaar ne dana mës a dellusi, dana mën a am. Nga xamante ne si mi ngi foofu ci boori Makka ak Égypte ak réew yi ci penk. Nee nañ tubaab yëpp dëppoon nañ ne bis bu tàkk, bis bu dekkee nit dana nekk barab boo xamante ni si dana sori lool, maanaam di mën a gis fa sori lool. Te loolu it neex naa xam ba tey. Burjul muraaxaba yi nga gis ci port yi ak yu demee noonu yëpp wala aéroport yi, lampe bu kawe bañ cey def fi ne mooy guider bant bateau yi ak yu demee noonu, mën nañu toll fa sori di ko séen. Te loolu lampe bu xonq bu ñu def mu mel ne signal dong la. Waaw, volcan yu mag yi nag nee na bis bu tàkkee rek addina bi da nga gis ñuy gisante ñoo xamante ni si da ngay teg ne lii wërta woon a mën a nekk, yow nga gis lakk ga maanaam. Loolu science moo ko wax, waaye Sëñ Tuubaa njëkk loolu wax na ko nuurun azimun xad yara bihi xusuura xaysara man kaana fi ummil xura makkata xayril xurumi. Kon juddu Yonent bi yooyu yëpp nag am na ci. Ba loolu amee nag Sëñ Tuubaa moom bokkul ci ñi nga xam ne it xañ na ku ne xam na loolu, dañuy bàyyi ba gàmmu rek ñu doog a tàmbalee topp sunna si Yonent bi. Ñi contre gàmmu nag dañuy wax naan bis bi Yonent bi ni ñu koy jagleele ci at mépp ab benn bis. Fekk niñ koy wax rek li nga dégg ñaan journée mondiale de la nangam yu bari yooyu rek, te fekk nit ñaa ngi woon, ña nga daan faj, ña nga daan def lu ne, waaye am na bis moom day dikkaat ñi tuddewaat ko ne bis bii lañ jagleel asma wala bis bii lañ jagleel nangam. Li ñu bëgg nag mooy nit ñi xel yi gën ci demaat mu mel naa it ci cadre boobu moo tax mën ngaa gis koo xam ne ma ngi ci siira bi seet ñi di ko jàngale ca daara yaak lu ne ak di dund Yonent bi, waaye nag bisub gàmmu ñu newaat nag nañ ci gën a soobuwaat, ndax loolu mooy tax nag ñu fàttaliwaat ko bàyyi lépp lu dul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu it Yàlla defal ko ci tawfiix moom Sëñ Tuubaa ci réew mi ñu nekk, ndax tey bi mu amee bisu boppam muy màggal gi bu dikkee ñëpp moom la ñuy waxtaane, waaye gàmmu neewaane nga dem ci pencu murit wala yu demee noonu ñu fay waxtaane Sëñ Tuubaa ci boppam, waaye gàmmu rek Yonent bi directement la ñuy waxtaane. Loolu li ko waral mooy bisu boppam du ko génn ci bisu gàmmu gi, comme noonu ko Seex Saalihu Mbàkke daan waxee, nga xamante ne si da daan wax ne ëpp na ab taalibe fu mu nekk guddi jot fa di guddi gàmmu mu yamale ko guddi yi jiitu ne dalay àddina jëru ko. Waaw, loolu nag kon ñi nga xam ne xañ ne ànduñ ci ñoom, suñu borom moo defal tawfiix ñi ci ànd rek. Kon loolu mat a bàyyi xel la lool. Sëñ Tuubaa nag comme ni nga ko xamee yemul ci loolu, waaye nag Yonent bi moom it amul aw nekkinam ak lépp, ay jaar-jaaram ak lu ci nekk, ay jikkoom yu rafet ak yëpp bàyyiwu ci dara. Daanaka xasida koo laal rek lam cay wax lépp jikko Yonent bi yu demee noonu rek du ko génn. Gis nga xasida gi mu tuddee lam gi mu tënkee lam yoxlax misluhu bik, nga xam ne mi ngi ko tàmbalee ci lam yabdu mislul Mustafa Muhammadi sirran wa jahran fi baraya samadi. Wane rek ku mel ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Mustafa masta feeñ ci lu nëbbu ak lu feeñ. Tagg yi mu koy tagg maddalana lislaama wal kufra maha wa bi nasihati li kullin samaha, nga xam ne moo fi indi lislaam lépp lu dig yéefar mu far ko, nga xam ne daa bokk ci ay turam ci ni ko borom xam-xam yëpp dëppoo almaaxi. Noonu ma ko waxee ba mu àgg rek, ba mu àgg na ak yaquudu bi zahiri wal batini man ataahu lillahi fi kulli zaman. Womat gi nga xamante ne si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy womat ci zahir ak ci batin ñi nga xam ne dañ ko topp, te mooy sariha ak xaqiqa ci képp koo xam topp na ko.
Ba wax nag daraja yi nga xam ne am na ko ci yonent bi moom ci boppam, mooy xidmatuhu anil uyubi azhabat wal istiqaamatan wa safun wahabat. Nga xam ne liggéeyal gi ma koy liggéeyal moo dàq samay ayib ba noppi indil ma istiqaama. Wax li baana kawnul Mustafa raisa li kulli man xat fuddilu ruusa, wane ni yonent bi man am naa lu ma leer moom. Nga xam loolu ñun dañ koy jàng ak di ko dégg da koy nangu, moom nag dana am naa ci expérience ni moo raw kilifa yépp. Ba àgg ci xul xadamaahu wala ñeen téere yi di bind xadamataahu fawqa kulli raqaba min hustaara al xurru kullu man xaba kulla man xaba. Waaw, mu ne ñaari ndëggoo mang ca kaw képp nitu Yàlla. Mu ne gaa yu baax yi daal lañ yor sax ci ay ngëneel ak yëpp moomuñ ko, waaye dañ ko Abu ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba àgg nag baytul xasid nga xam daanaka muhammadun misaaluhu lam yaati fii ma madaa wa abadan laa yaati, ku mel ne moom nee na daal du dikk, mës ta dikk te du dikkaat. Ba àgg ca lahu siyaadatu lahul baraa yowma alastu wala da safaa, maanaam càng gi ko Yàlla defal nga xam ne sunna ñëpp ak raw gi nga xamante ne si ni mu ko waxee ni mu rafete, nga xam dane yow ma alastu, bis ba ñuy wax yow ma alastu nga xam jiitu nañu ci sunu fàttaliku, waaye wala da safaa ak bu yowmal xiyaam yi nga xam ne nit ñi foofu lañ yem nag, ñi jëm àjjana jëm fa, ñi jëm safaan bi jëm fa. Huwa nabiyu wa rasul wal xalil wa huwa al habib wa yukathiru al xalil, nga xam ne mooy yonent bi, mooy ilimaan bi, mooy tegtal bi. Ba àgg ci barahul badiu min gayri jamal wasaanahul quddus an gayri kamal, nga xamante ne si sunu borom ni mu ko seetale, nga xam ne ba moom ni muy waxee xam nga day yéeme. Aïcha gis nga wala Hasan ibn Sabit ba muy wax naan xuliqta mubarra'an min kulli aybin, nga xam ne baatu tabri boobu muy setal moom mu dégg nga ni mu ko waxee, ne noonu la ko Yàlla setale moom it, ne barra'ahul badiu min gayri jamal, lépp lu dul ab taar Yàlla setal na ko ci set wicc. Wasaanahul qudduusu an gayri kamal, lu dul ak mat Yàlla da ko cee génne moom set wicc. Kon te loolu benn rek la ci, waaye ci des yëpp moom Muxaddamatul Amdah, mooy Mawaahibu Naafi'a, nga xam ne moom bu ko gën a yéeme amut. Ba noonu nga demee ci Jasbul Xulub bi ma doon wax léegi, loolu nag moom ci la nekkoon kon di tagg yonent bi, ba di ko tagge noo xam ne nii waa na nga gis ko di ko tagge, ndax dem ba ne daani ila madxi nabi xubbu zaatihi, maanaam li ma woo ba may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du dara lu dul bëgg jëmmam. Loolu moom moo tënkaat wax jëpp, nga xam ne waaye wun bayit wu ne rek def na ko, dem na bay wax ni sax aka neexoon ma dajeeg yonent bi ba sama lex bi doon ab jaaruwaayam. Lex nag buñ ko waxee wala xar kanam day wane la gën a fonk ci nit, ci nga xam ne fu ne mën naa tax nit ki sol bolok nëbb ko, waaye xar kanam faaw mu fonk ko. Mu ne nag foofu bu dajewoon ak yonent bi loolu lay tëral yonent bi di ca jaar. Kon yooyu yëpp nag li muy wane rek mooy bëggam yonent bi, taggam ko ak jàngaleem ko ak dundalam gàmmu ak yee ci aju. Su boobaa nag xaj na loolu moo lay mën a wax nag ñi dugg ci partim nag ni mu ko defee ci mag ñu njëkk ñi, xaj na ak ni mu leen ci yaare bañ fonk gàmmu moom it roy ko, ñooñu yar ci seeni njaboot bañ agsi ci jamono ji mu toll. Xëy na dama doon def laltaayal boobu ci Sëñ Tuubaa rek ak dara ci yonent bi kenn mënu cee wax ba mu xaaj sax, ndax lépp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw kay.
Jërëjëf si Cheikhouna, dama ne laytaay jooju moom am na solo lool ci li nga xam ne tàmbale na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen jamonoom ak yi ci xew. Waaye gàmmu jëm boppam moom mi ko daan defal boppam di woor bisu altine ngir màggal anniversaire bisu feeñ jamonoom. Waaye ñëw ba ci Cheikhuna Ahmadul Xadim li nga xamee ne noonu la fonk yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ci biir mbindam muñ ci nettali ay jikkoom, dañ ci nettali bindam bu mat ba, waaye dañ ci nettali mboolem loo xam ne lu ñu mën a jariñoo la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye itam noonu la ko defee ci xasida boo jël ci xasida yi rek day mel ni da nga koy fekk tagg woo xam ne danga naan moo gën a kawe beneen tagg wa. Téere bi noonu tudd Muxaddamatul Amdaax, boo ci duggee fekk mu wax labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi ma ajazal kulla, nga xam toujours rek day wane jikkoom ju rafet yi nga xam ne moo lottal ñëpp. Wana kullu ilmin wa zahin wa rutbatin anil Mustafa fi xulqi aizil xulwi, nga xam ne moom toujours rek wane jikko ji ak wane melokaan yi ngir gën ko a bëgg, daanaka muy objectif tagg yi mu koy tagg. Boo demee ci almasar bu saafi am na fu mu wax ne huwa allazi la asalu dahra maadixahu xirsan ala dikri ma qad xaasa min siyari, xam ne fu ma toll dama koy tagg ngir la wane ay baax baaxam ngir nit ñi mën ko gën a sopp waaye mën ko gën a roy. Ginnaaw bi nga xamee nag loolu am na suñu Cheikhouna nga xam ne mbind moom foo toll yonent bi nga cee gis ñaar yi mu doon def muy almatu ak assala, nga xam ne ñaar yooyu moom la nekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii di gàmm nag moom da ko fonkal boppam, defal ko boppam ba noppi digal mag ñi Mag ñi ngi ñu taxawee di ko def fa mu nekk. Kon loolu lañ bëgg nga ñëw ñu ci moom sëñ bi ni mu fonkee gàmm ak ni mu ko taxawoo ak mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon niñ ko doon dundalee.
Waaw koy jërëjëf sëriñ Cheikhouna ci taaliqaat commentaire yu am solo yi ñambaas yi nga ci def tam am solo lool. Xalaa ay xaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak sëñ Tuubaa day xisa bu rëy. Ba mu ko bëggee noonu yi daa foofu njabootam gépp rek ñaax leen ci, daal koy tàmbalee ci ay doomi boppam ñëpp mu tudd leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daanaka turu yonent bi am rek nga xam ne bu ne Muhammad rek daf koy laafal yeneen. Te am nañu jàpp ne abadila yi sax moom la leen tudde, mooy abdu yëpp rek ak turu yàlla wu mu ca mën a teg, ñi jàpp ni moom la leen tudde ba tey. Kon même ñi ci mel ne ku yor turu yonent sax léeg-léeg ñu ne am nañu jàpp ne moom la leen tudde. Kon loolu it koo xam ne loo am rek moom ngay tudde, yemu ca waaye ak njabootam seex si ku nekk rek doom ju mag joo am rek mag ñi ngay dégg ñëpp seen ki leen njëkk a wutu moom foo ko fekk moom Moodu, boo ko dégg rek mooy Muhammad. Boo demee ñi nga xam ne ñooy ay rakki boppam wala mu bokk ak ñoom waajur, tàmbalee ko ci tey maam Thierno rakkam, gis nga tey mu ne ki ko njëkk a wutu nu mu tudd sëñ Mouhamadou Awa Balla. Noonu ngay demee ca maam Cheikh Anta muy sëñ Mouhamadul Mamoun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu ngay demee ci sëñ Afe mu doon sëñ Modou Farmata, dégg nga. Noonu ngay demee ci sëñ Massamba mu doon sëñ Modou May, Mouhamadou May. Ñëpp yonent bi moom doom ju mag moom yonent bi rek. Noonu nga dikkee ci sëñ Dame Abdourahmane Lo muy Mouhamad ba tey. Noonu nga demee sëñ Mokhtar Bintaloo ba mu àgg. Noonu nga dikkee sëñ Mbàkke Bousso muy sëñ Modou Bousso. Waaye du ca yem, deuxième doom bi bu dee jigéen la, taaw bu jigéen bi Fatima bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne da ko def ay génération, nga xam ne noonu ma ko defee sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Modou Bousso judd mu ne ko tudd ko yonent bi, mu am doom bu jigéen mu ne ko tudd ko Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, te booba ay kilifaam ñu ngi fi ci zahir. Ndax amoon nañu fi newoon ay nijaayam xañ na. Noonu la ko defee ci doomi sëñ Mbàkke Bousso yi. Moo tax sëñ Moulay ba mu amee doom bu góor mu def taawam mu ne ko tudd ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mu amee doom bu jigéen ba mu fi fekk mu ne ko tudd ko Fatimatu bintu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom sax moo leen tudde ko ko. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ne si rek njëkk gàmmu yeeg yii moom, ndax gàmmu day benn bis, waaye moom yonent bi moom gàmmu da leen a boolewut kese, donte bu gàmmu dikkee nag moom lam cay defaat keneen du ko ca def. Waaye yëmu ca di digal ku mel ne maam Thierno bu amee doom rek daanaka du génn saxaaba yi, nga gis ko ne mel ne sëñ Mbàkke Bousso du génn ahlul bayti. Kon loolu lépp fonkam gi mu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Loolu nag tax mag ña it kenn gënu leen a bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tax na nag loolu ba mu daan gàmm moom fële ci njaarim di ko def ca defin wu yéeme wa nga xam ne moom la ñuy dégg, nga xam ne lu ne rek moo koy defal boppam. Am na ñu ne sax ñi nga xam ne dañ daan yëkkati xasida yëpp di dikk di leen sotti ci lañ boppam ak di leen terale boppam ci loxoom bu tedd ba. Loolu nag ci la yar mboolem ñi ko topp. Xañ na dañoo nekk Gédé tey, waaye tey boo demoon tey te kat noonu ma wax ci mbokk ñi ko féete suuf ci ay at ci zahir, noonu ngay mën a wax ki nga xam ne moom lañ naan magi mag muy Maam Mor Jaara. Waaw, nga xamante ne si moom it noonu rek la demee moom it ci fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xamante ne si moom it gis nga ab taawam, ndax Moor ak Muhammad yëpp benn la. Kon loolu yàlla defal na ko sëñ Tuubaa mu ngoog moom Maam Mor Jaara ci boppam tudd Muhammad ndax mooy taaw waajuram. Waaw kay. Kon yàgg na ci ñoom, dëgg la, daa yàgg ci ñoom lool. Waaye nag moom ba mu dikkee da caa def loo xam ne moom daa teggi, ndax ñee bu ñu mësaan a tuddee yonent bi benn nag dañuy tuddee seeni mbokk ak yooyu, waaye ñëpp yonent bi moom la kenn mës a gis ci àddina ak lim ci bind nga xam ne kenn bindut lu ni toll, lépp jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu yëpp lu am solo la loo xam ne lu ma di bàyyi xel la. Loolu nag tax na gàmmu ñi ko topp ku nekk ak ña nam la ko digale ak na nga koy defee. Dégg naa ci yenn mbokk yi sax ñuy wax ne mbokk suñu mbokk waa daaru yi ñoom altine gu jot dañuy gàmm, loolu dégg naa ko. Waaw, Daaru Salaam gi nga gis boo demee ba Maam Cheikh Anta mawlid lañ ko daan wooye, mawlid ba daan nañ ko wax. Dégg defe naa ne loolu am na xissa ak gàmm ci cadre boobu nag noonu la yore njabootam gépp ba na ngay agsee Gédé. Sëñ Mbàkke Buso doonoon na koo xamante ne si moom gàmmu moom it ni ko sëñ Tuubaa yore noonu la ci doon déema yore ak njabootam. Waaye xaj na tàmbalewu ko sax ci jekki-jekki rek, moom it bàyyi ba fukki weer ak benn, fukki weer jeex ba fukki weer ak ñaar, bis ba fi mooy fukk ak ñaareel ba mu doog a wane ak bëggam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye moom it da daan fexe njaboot gi doon ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jàngale siiraam fu ñu toll. Waaye li ci xorom daal mooy tabaski moom am njàngaleem sëñ Mbàkke Buso du dagg. Li ñuy wax bër fonk ko woon ci tabaski, fonk ko woon ci kori, waaye bu ramada bu sahrul mawlid dikkee, shahru rabiul awwal, moom njàng mi day taxaw.
Maanaam moom moo doonoon bërëb sëñ Mbàkke Buso officiellement. Moom kenn du jàng njàngum téere di tëral nii, moom daal lu ci jëm yonent bi rek ci lay jamaat ngir di ko fàttali ko ak yu demee noonu bu weer wi duggee rek. Comme ni nga ko xamee ci histoire ci alamul islami bi, ñii dañuy jàng burdatul madih, ñii di jàng hamziya, ñoom nag ñi ngi daan jàng téere boo xam ne moom la ñuy wax albarzanji. Albarzanji bu ñu fonk la te ci sëñ Tuubaa la tàmbalee, nga xam ne téere ba ruqe gi mu ruqe rek da lay yéem. Nga xam ne man am na ba ma nekkee Égypte dafa jàng, am na seex boo am bind téere sëñ Tuubaa sax ma sañoo toog di waxtaan, ma naan ko albarzanji di ko wax ci moom daal, ba naan ko fekk dama lii ci téere ñu ne Màkka la dëkk, mu ne ma déet, kooku kurdi la woon, kurdi, Kurdistanul Iraq. Ne ma kurdi daal foofu la ko askanale moom. Kooku nag fa mu nekk ak ne mu roqee booba rek, ñoom ñu fexe ba loqati téere bu si bu kiimaanee noonu, nga xam ne bu ñu agsee ci la ñuy fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng di ko jàng, nga xam ne meloom yëpp ma ngi ca, noonu lañ daan def. Waaw, waaye balaa boobaa sëñ Mbàkke Buso it njaboot gi, comme ni ma ko waxee, da leen a naq ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamante ne si dañ ko fonk fonk sunnaam, bëgg lépp loo xam ne daa aju ci moom. Nga xam ne moom ci boppam waxuma la ko ci fonkam yonent bi, waaye ñi nga xam ne fàttaliku nañ leen, nga xam ne moo leen joxoon ndigal ñu jàng Barzanji bii rek, buñ ko daan jàng xaaliban li ëpp duñ mën a àggali ndax bari ay jooy ak yu demee noonu. Ñooñu ñëpp it ñi nga xam ne da leen yaral boppam ñëpp, ñi ay mag, ñoom ñëpp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ xam ci ñoom. Muy loo xamante ni si dañ koo dox wax ko di ko bind. Tey suñu xooloon ku mel ne sëñ Asan Buso rek, da nga gis tagg yu mu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga mu ne, wala sax mën naa ko tàmbale ci doomam ju mag mooy sëñ Mahamadou Buso. Gis nga li mu wax: ida zurta xayral xalqi balligh salaamiya ilayhi wa xusni hahuna fi muqaamiya wa inni wa in lam ahlulan arda taybatin bi jismi fa saful wuddi diinu fuaadiya fa salli alayhi fi sihaabi wa alihi salaatan turini wajhahu ya ilahiya. Loolu daa am ko doon aji Màkk rek, mu gis ko jox ko ko, waxu ko ne ko boo àggee nuyul ma kaaba gi wala leneen, waaye ñoom dañoo jàpp ne yonent bi moo gën kaaba gi. Loolu sëñ Mbàkke Buso bind na ko loolu. Nee na booy siyaare bërëb bu yonent bi da ngay wan ginnaaw penku, jublu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax nee na moo gën penku, moo gën. Waaw, moo tax nag loolu lépp ci lañ naq ni ko sëñ Tuubaa ci bëgg yonent bi ak fonk ko ak topp sunna ak bëgg jëmmam ji. Tax na gis nga kii nit tàggu ko ne ko damay aji Màkka, waxu ko ne ko boo àggee nag ma ñaanal li wala de, yonent bi rek la xelam dem. Boo siyaaree ngeen ji mindéef, jot li ma ko samay nuyoo te nga wax ko sama njàqare fii, ndax bëgg gu ëpp noonu lay mel. Mu ne ak doonte wàcc ma fa nga xamante ne si mooy suufu Tayba di almadinatul munawwara ci sama yaram, maanaam daal sell sopp gi ma ko sopp, sell gi mu sell, moom laa jàpp ne mooy si li may jaamu yàlla ak yëpp, li ma jàpp ne mooy sama diine dëgg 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 dëgg, mooy sama xol bëgg gi mu ko bëgg. Waaw, noonu ngay demee ci sëñ Xasan, gis nga ko moom it ba nga xamante ne si am na ku koy tàggu di dem Màkka. Gis nga bay di nga xamante ne si def na ko ñaari yoon moom it, ndax 1928 ba ay waajuram di ak i magam di aji defoon na ko. Mooy xalili isa xasalta afdala buxitin fa surta rasulallahi xayral bariyati fa ansid lahu al abyata anni wasif lahu wa in iqa jismi anhu xaalisa niyati ala ayuha almabuxuth linnaasi rahmatan nuxayika bitabidi azka taxiyati wa jaarayka la salat alaykum min al ali salaatun maha al ashaabi fi kulli lahzati wa naylul amaani haahuna thumma fi gadin nujawirukum fi lxuldi bayna al ahibati wa an yarji'a safru alladi daara ganiman ilayna nuhannihim bi naama ajallati. Loolu mooy yow sama xarit, boo demee ba nga xamante ne si li nit li ëpp ci li nit di sàkku am nga ko, te mooy nga siyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na na nga ko jàngal bay di te nga melal ko sama yéene ji sell ci moom, ak donte sama yoram gàllankoor nañ ko. Doo ko tàmbalee waxanteeg moom, nga xam ne fii la ñu nekk di wax ak yonent bi naan yow mi nga xam ne yow lañ yónni, nga xamante ne si dañ laa yónni nga yërmande, ñoo ngi lay nuyu nuyu goo xamante ne si ak di julli ci yow abadan lay doon. Naan sa ñaari dëkkandoo yooyu, yàlla bu yàlla dañ, yàlla bu salaatu ak salaam dañ di dotti ci moom, ak am ay mébétam fii ak ëllëg, nga xam ne dañuy dëkk ak moom abadan ci jannatul xuld. Ba gis nga ko ba muy aji it, li mujj wax ñi xam ko mooy janaabal xarmi axdimuhu ida ma muwajahatul xabibi huna tafutu wa arjullaha fi sa saxi xawsi mujawarata shafihi ida amutu. Loolu mooy rek côté yonent bi daal, man sama liggéey ci la jëm sallallahu alayhi wa sallam. Bu fekkente ne mënumaa jamononteeg moom fii, te maa ngi ñaan yàlla jëf ji may jëf suma génnee àddina dëkk ak moom sallallahu alayhi wa sallam. Te yàlla def na ko noonu mu génne àddina foofu. Kon ñoom ñëpp ci loolu rek la leen yàlla sëriñ Mbàkke Buso yaroon. Bu dee ka nga xamante ne si mooy sëñ Malaay, gis nga ko ba mu ajee, nga xam ne ànd ak sa waajur sax di def ay xasida ak yooyu miinuñ ko fii, waaye ba mu demee ànd ak sëñ Mbàkke Buso ak maam Seex Anta la ñuy doon ay kilifaam, moom ci boppam ba mu àggee la fa wut ci seen ginnaaw, bàyyi leen ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mu topp ci seen ginnaaw kese. Booba 33 at rek la am, waaye def na fa xasida boo xamante ne bi mu noppee sëñ Mbàkke Buso ci boppam da cee taaliq, def ci ab commentaire. Moom it xasida bu gudd la boo xamante ne si xaj na lu ne rek laal na ca ci siiratu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo demee ba ci kanam bëgg gi, inni uhibbuka hubban kuntu ushiduhu rabban wadudan bi ghaybil ghaybi xad alima, yooyu yëpp lay wax, maa ngi cofeel gu mu am di ko seddaloo sunu borom rek.
Ak julli yu bari yoo xamante ne si julli na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noonu ngay demee ba àgg ci bis bi nga xam ne moo tax nga ñëw fii muy gàmmu gi. Lillahi ma xaaza milaadu nabi minal ayaati islaaha shamsan zahzahat zulama. Loolu mooy ca Yàlla rek guddi yonent bi ak juddoom lim làq ci ay kiimaan. Doon naa ko junj léegi, nga xam ne ni ko sëriñam ba waxee di sëñ Tuubaa ca jës bu rek moom la doon junjaat foofu noonu. Ba àgg ci Yàlla yónni gi mu ko yónnee, gàddaay geeg kadaka fi bi'satil maahi wa hijratihi xawaariqun xasruha qad afhamal xukama. Xawaariq yooyu amoon ci hijri gàddaay geeg yónni gaag rañaan gaag asrabika allahu takriman wa xibta anil amlaaki turan fa xusta sabqa wal xidama. Yàlla fonk gi mu ko fonk ci rañaan ga, nga xamante ne si dem na foo xamante ne si mbindeef mosuma àgg ci jege Yàlla, te Alxuraan wax la fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa aw adnaa, loolu lépp mu ko ciy junju, nga xam ne moom du bàyyi dara. Ba ca saxaaba yi ni ko ab sëriñam daan defee, nga xam ne maa ngi koy wax léegi ci ni muy tuddee wax ñi leen di tudde doom yi, nga xam ne moom daa féetewoo yonent bi, ñi mu dugg leen saxaaba yi, ñi mu tudde leen ahlul bayt. Gis nga mu ne yaa munisal muntaxa fil gaari xaamiyahu saddaqta xubbaka fuqtal jiila wal kurama, nga xam ne loolu Sayyidina Abubakar moo ko moom. Yaa izzata diini qad anasta wixshatahu fa min xudumika adha saxru mubtasima, nga xam ne ba tey moo ko moom. Ba ci ahlul baqih nuxayikum, ñu nekk baqih ñëpp bi marhamatin taxumukum min karimin asbaga niama. Kon loolu lépp rek li muy waree bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko sëñ Tuubaa defee ci sëñ Mbàkke Buso, ni mu ko doon jéemee defee ci njabootam. Loolu moo tax rek gàmmu gi da nga ko xamee, wax naa la ko léegi. Am na ku ñu daan wax sëñ Mouhamadou Khari Bousso, nga xamante ne si ñi gën a gudd fan ci dëkk bi ci la bokk, 100 atam ci hijriya daanaka ay weer ko manqué bu ma tut. Moom ñu bari fàttaliku nañ ko, dem na ba doon magum jëmm, màggat lool, buy dox di boot ay loxoom, du mën a dox bu baax, waaye nanguwul kenn mas koo wuutu lu néew ci jàng mi jàng barzan ji. Bu ko daan jàng yi daw yaram nga kenn mën na ko nettali. Ba tey am na ay cassette yoo xamante ne si mi ngi fi, nga xam da ngay dégg booba mag ñëpp dañuy génne dem ci kër sëñ Mbàkke Buso gi, fa lañ ko daan njëkk di defee. Su ko defee nag, te loolu sëñ Mbàkke Buso moo ko njëkk daan def, waaye moom la ko tegoon ci loxoom sëñ Modou Khari, nga xamante ne si ñi ko defaat bëriwul ci jamonoom, bu dul sëñ Asan rek lañ ci wax ne am na at moo xam ne def na ko, xam naa ngantu lu sëñ Modou amoon wala dara. Noonu la ko sëñ Mbàkke Buso daan defee. Defin bañ ko daan defee it noonu sëñ Tuubaa waxe na boo koy def te sellal ko ak def ci alal, nga xam ne maa ngi bëkk démb rek mag wax na ma ci dëkk bi ne ma toll ne temps ñoom gone lañ, jamono sëñ Modou Bousso, nee na fekk na sëñ Mbàkke Buso xañ na waaye fàttaliku daal sëñ Modou, sëñ Mbàkke Buso ak gàmmoom dëgg-dëgg, waaye nee na sëñ Modou Bousso bu daan gàmmu, nga xam ne nee na lañ ci daan sonne, nee na booba ay ceeb ak yi yëpp yombut, waaye nee na ki kuñ daan wax Alaaji Sëriñ Leek yenn ci kilifa yooyu yëpp nga xam dañuy jiital ay nag andil ko ko, nga xam ne gàmmu lañ ko daan rey booba. Nga xamante ne si nee na gone yi moom dañu fiy bari lool sax nekk ca ginnaaw. Mu naan ma sax booba xam ngay donga lañ, xamaguñ importance donga, waaye ceeb bi ngay gëj a gis rek nga xamante ne si bëreegut ci jamono, pour wax la lam leen jaraloon noonu sëñ Tuubaa wax ci ay berndeeg yu demee noonu nañ ci daan sonne. Bu dee jëmi sëñ Mbàkke Buso def gi mu ko daan def boobu it gis nga ko, maanaam da koo fonk fonk ba lépp luy bidaa mu fexe ba mu sori ca te génn ca. Defin yu dëgg-dëgg nag bu koy def léeg-léeg buñ koy def ci biir def gi, ni ma ko waxee léegi, dañ koy boole xasida. Suñ jàngee bunt bi dem ca muqaddimaat fële, léeg-léeg ñu dem ci mawaahi bu léeg ba guddi gi àgg. Léeg-léeg nag duñ ko defee noonu, léeg-léeg dañuy njëkk buntu barzanji bi ba mu jeex ba noppi xasida yi jàngkat yi doo koo tàmbalee jàng. Nga xam ne man sama dégg ci sëriñ Moxtaar Buso doomam ji fi mujj, mu ne am na xasida boo xamante ne si mi ngi ko mokkale ci dégg boobu dalagut. Li taxoon mooy dafa amoon doomam ji daan wax Jaxfaru Sadiq. Jaxfaru Sadiq moom nee na moom nii nga gis rek leen sëriñ si fonkoon nañ ko. Mooy bu ñu demee ba timis ak gee ñaare duñ wax, waaye mën nañuy nekk seen wér du jublu penku, waaye dina am ku koy dégg mu yëkkat ca kaw di jàng ay xasida yi sëñ Tuubaa. Kooku ki ñuy wax Jaxfaru Sadiq moo ko daan defal, moo ko daan defal sëñ Mbàkke Buso. Waaw, nga xam ne gàmm gi kon noonu ñu ko daan defee ci jaajam rek noonu lañ ko daan defee fii. Waaw, ba fii may waxee yow noonu lañ koy defee fii ci Gédé. Nga xamante ne si booba moom kenn du des ci këram, ñëpp dañuy génn dikk ci fi nga xamante ne si mooy ko sëñ Mbàkke Buso. Ku fi mag rek moo ko jiite. Nga xam ne sëñ Modou Bousso def na ko at yu yàgg yàgg, ndax li tàmbalee 1947 ba 1970, nga xam ne 71 Yàlla dogal na mi ngi fi jógee ci tamxarit bi fekk ko fi, waaye tamxarit màggal gàmmu rek li sëñ Moulay dikk moom it di ko defee noonu ba 84. Sëñ Moulay bi mu dikkee noonu la doon def, nga xam ne moom daal jàpp ne moom gàmmu da ci am tawfiix, moom daa jàpp ne ci la juddu, juddu gi mu ci juddoon moom it Rabiul Awal xañ na moo taxoon mu fonk ko lool, ndax ba noppi Yàlla def it far mu génnal ci àddina. Waaye juddu gi mu ci juddu woon rek daa tax moom it mu gën koo fonk lool, gën koo fonk, te Yàlla dogal na génn ci àddina, mu génnal ci àddina ba tey. Noonu it sëñ Baaxeer nga xamante ne si ñun moom am na ci moom lañ tàmbalee fàttaliku, nga xam ne moom it ku gudd fan la te màggat, waaye teewut këram bi mu mënatut fa lay toog, waaye ba mu mënee moom it day dikk jiiteel ko boppam. Booba ko sëñ Mbàkke Buso gi fi sëñ Mbàkke Buso defoon jàkkaam ci biir kër gi bi mu tëlee foofu lañ ko daan defee.
Noonu ngay waxee it Alxaji Sëriñ Njaaña Buso bi mu dikkee, nga xam ne def na fi 4 at yoo xamante ne si gàmmu gi fii ci Gédé day doon gàmmu gu am solo loolu, te fekk sax moom da ko daan def Mbàkke, waaye ba mu doonee sëñ Mbàkke Buso ñëw fii. Noonu nga koy fàttali ko ci sëñ Muxtaar ak ñi nga xam ne sëñ Ibrahima mi fi njëkk a nekk xalifa sëñ Mbàkke Buso, ba ci sëñ Cerno, ba ci sëñ Omar mi nga xamante ne si moom at yooyu nag ci mujj gi daa mel ne yóbbu nañ ko ci jàkka ji sax ab diir ndax gën gee yaatu ak yu demee noonu. Kon daal defin wu yéeme woowu lañ ko daan def, woo xamante ne si wu daw yaram la, te sori bi daal, te sori lépp loo xamante ne si li ñuy wax mbuux la wala yu demee noonu. Kon defin woowu bokk na ci li nga xamante ne si mënees na ko cee tudd. Waaw.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, day mel ni li taxoon ñu ñëw fii ci Guédé ngir xam ni nga xamee noonu la sëñ Mbàkke daan màggale guddi gi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak njaboot gi ni ñu ko daan taxawoo, day mel ni leer na nañ ci sunu bopp. Xam nañu bu baax a baax ni ko sëñ Mbàkke fonke woon, waaye xam nañu itam njabootam gi ni mu leen ci nàmpatale woon ba ñoom ñëpp ku ci ne sopp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg ko bëggeel gu rëy rëy goo xam ne itam léeg-léeg nga ñëw fii yoo xam ne fii da nga koy déggee, lu mel ni sëñ Asan moom nga xam ne ni mu ci meloon ba bi muy dem Màkka di mébét ngir des fa, loolu bëriwul foo koy dégg. Njabootam gi ni ñu fonke Màkka itam ak dem ak dikk bi itam gis nga ni mu fi takarnaase fii ci wàllu woowu. Loolu lépp day wane bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Juñu ko itam mooy jël gi mu jël njabootam gi yi ci ëpp tudde leen ahlu bayti rasul sallallahu alayhi wa sallam, loolu itam wane na cofeel gi. Waaye gàmm gi itam ni mu ko def, ni mu ko daan defee moom ak ñi ko fi wuti ñëpp ku ci ne taxawaay bi nga xam ne amoon ko ci, macha allah, muy am solo. Xam naa ko ne fi ñuy tëjee rek mooy ginnaaw bi nga xamee ne xam nañ lépp nag, dénkaane yoo xam ne des na jëm ci gàmm gi nga xam ne lañ ko war a defee ak lépp loo xam ne lu dul noonu la ñu sorele ko bu ko defee ñu mën a tëj jotaay bi incha allah. Sëñ Cheikhouna.
Waaw koy jërëjëf sëñ Cheikhouna. Xaj na defe ni moom alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ Tuubaa moom daa bàyyiwul dara, moom du yem ci di def rek ñi di ko ci roy, ndax loolu day xam ne ñim jamonoon teel ñoom la concerné, waaye xamoon na ñun danañ dikk te duñ ko fi fekk ak ñi dikkaat suñu ginnaaw wala ñi jiitu tuuti. Moo tax moom du bàyyi dara, lépp la rek dañu koy tracé daat koy bind. Te junjoon naa ko ci njëlbeenu waxtaan wi léegi, loo gis ci gàmm rek nañ ko war a defee lépp jàngal nañu ko ci teggin yeeg. Xam nga li mu wax ne fa kullu man anfaqa fi mawlidihi musharrafi maalan bi ghayri sarafi, ci lu dul yàq rek da nga xam ne topp gi sunna day tàmbali di dikk. Ak ngëneel li mu wax ko bernde yi, fa man taxaman hayya liman lahu qad xaraa mubajjilan fa xaba xayraatu ahlil himami. Kon yooyu yëpp teg nañu ci yoon wi. Lu baax nag sa foofu fépp fu mu am, saytaane moom ku ne xam na ne ku mën a yàq la, day fexe rek ba moom du mën a tere nit ñi def ko, li muy fexe mooy ñu rax ca lu ca bokkut. Loolu nag kon moom moo mat a bàyyi xel lool. Donte ni ma ko waxee nag Tuubaa moom wax dëgg yàlla ni ñu koy defee baax ñi danaa ni taxassub, lépp luy parparloo boo ko tegoon nii xam ne ñi dëppoo nag sunna loolu wax dëgg yàlla. Ndax tey barab bi mi nga xamante ne si sancoon na ko defi nuñ ko fay defee foo ko fekk li ci gën a yéeme rek mooy loolu ma la wax. Jëmmam moom day mel ne dañ ko teg nee, ndax bisam weesu na bu yàggul, lañ ca xamoon wax nañ ko ca. Waaw, gàmmu gi moom yonent bi rek lañ koy jox. Waaw, ndax barzan ji boobu nga gis boo ko jàngee li muy xaw a gàtt ba bàyyiwul dara ci yonent bi ci bunt yi ni mu juddoo kiimaane ci am ak waaye nàmpalam ak noonu ñu koy waxee murdiatuhu sallallahu alayhi wa sallam, ay bunt noonu la ko defee ba génn ak àddinaam. Nga xamante ne si loolu lépp di siira, nga xamante ne si ab leçon lay doon boo xamante ne si képp koo xam teew nga fa rek mën nga koo jariñoo ba kere nga fay jóge. Kon nag defin woowu daal moom moo mat a am solo, defin sunna wi, ndax mooy tax la ci sëñ ba dige woon mel na ku teewee Xunayn wala ku tel na Badar ak yi demee noonu, yàlla mën la caa boole, ndax nangu gi loolu rek moo ko mën a waral. Kon nag lu mat a bàyyi xel la, képp ku koy def fexe ba defee ko noo xamante ne si gis nga sëñ Tuubaa sax ni mu ko gën a tënkee sax dane ta'zimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazim. Waaw, kiy sellal, ki koy sellal dane bu fekkee mi ngi koy màggal te teg ko ci sunna, mooy lam cay def lépp doon loo xamante ne si diine da koo nangu, dañuy wommat jëmee nu àjjana. Te nekk na ci màggal gi ci boppam nee na dolliku ay xéwal ci ki nga xam ne da koy sellal. Foofu moom daanaka loolu rek doy na émission. Waaw, ndax bu teen tax si moo bi sunnati day mel ne sunu borom waxoon na ko ne am na ñoo xam ne buñ dikkee danañ ko jàppe bidaa. Mu ne boo ko defee tam dëppoo ak sunna. Sëñ Saliou am na at moom ba mu koy wax dane waxuma ne sunna la, waaye dama ne ku ko def ci yoonu sunna, loolu am solo la fi ne, wax ju ruqe la. Maanaam la nga cay def lépp nga xam ne ku la ca fekk it bu ne laa bidaa la it amul loo cay def loo xamante ne si mënoo koo layal ni lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ko def. Loolu bu toon dara def ko ci guddi googu fanaanoo ko moo gën bañoon ko def, waxuma laa nag bu fekkente ne nga ne lee yëpp am na ci. Kon nag yàlla nañu ci yàlla àggale ak jàmm, dañ fekk ko te yàlla nangu lépp. Ñu ngi santal bu baax ñiy seetaan ñëpp, di ñaanalal bu baax a baax sëñ Abdou Samad te di ko ziyaare bu baax a baax ci xalaat bi nga xamante ne si am na ko, ndax loolu am solo la, dana tax fépp foo xamante ne si daanañ fa gàmmoo rek te mbokk ci barab bi nga xam ne sëñ Tuubaa ko sàkk ba noppi yable fa, ñi xam ko gën a xam ni mu meloon ci gàmmu ak ni mu ko daan bàyyee xel ak loolu lépp. Di santaat képp kuy seetaan As-Samadiyya, Te di koy jégalu bu baax a baax, ndax xam-xam bi moom matewu ko, yéene jëfi nekk rek. Di la santaat bu baax a baax yow it Sëriñ Seexuna, di ñaan Yàlla mu yokk sa xam-xam te barkeel la ci barkeb sëriñ bi ak ci barkeb borom guddi gi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Cheikhouna, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëmaat bu baax a baax a baax, di lay ñaanal suñu borom mu gën laa sàmm te aar la ba nga eggalee yéene ji nga am ci liggéeyal sa maam ci xam-xam. Di la ndokkeelaat bu baax a baax ci téere bi nga xam ne mu nga génne bu yàggul rek, di ci fàttaliku 100 at yi nga xam ne ginnaaw bi sëñ Mbàkke Buso ajee ajam nguuree googee ànd ko ñoom ko àndal ginnaaw Seexuna Ahmadul Xadim wala ci xew lépp mu andil nu ko, ak yeneen injaazaat yu bari yoo xam ne def na ko ci wàllu ilmul falak ak yu mel noonu. Loolu itam ñëpp gis nañ ko, ñëpp nga la ciy ñaanal, ñëpp nga la ciy ndokkeel. Ni ngi lay ñaanal bu baax a baax, di santaat baax itam disponibilité bi nga xam ne am nga ko ci ñun, mooy saa yu la sëriñ bi wooyee ngir nga taxawal ko ci dara, day daal di jàppandi lool ci moom ngir am ko ci yow. Loolu nag sëñ bi xam na ko bu baax, mi ngi la ciy sant, mi ngi la ciy gërëm, mi ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Ñu ñaan suñ borom tabaaraka wa taala eggale ñu ci bis bi ak jàmm, te lépp luñ ci def suñ borom nangul na ko. La ci sëñ bi diggee daal ci Jazbul Xuloob lépp ñu dajee ci ak moom. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant suñ Xaadim mi nga xam ne moom lay àndaloon ci liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاة.